الذين حافظوا على صيام زين به أغلق باب للإيام.
سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen ndokkeel ci jataay bi, di amaat lool mbégte ci fekkewaat jataay bi, di ci sant yëpp sunu borom, ngir ni ma koy waxe rek, am na jataay yoo xam ne fekke ko ndimbalul Yàlla la, waaye da di sëriñ bi dafa waxoon ni bokk na ci pexe yi ko seytaane di fexeel, dox bu muy dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam. Moo tax saa bu murid yi jógee di sakk buntu boobu, buntu boobu bii nga xamante ne moo des ci pexe seytaan yi muy fexeel sëriñ bi, dana dalal suñu xel lool, muy sakk buntu ñàkk bëgg xam-xam ba lu mu doon ñu bëgg ca ak xam, ndax nit yi ñu dajale ngir mu doon doomu aadama dafa bari. Kàddu yi sëriñ bi doon jibal léegi dafa doon kàddu yoo xam ni ruu lay waxal, kàddu yi wax ak ruu. Dañ ab miir du ak jaamu Yàlla, ku ne xam na, waaye nag da dee ak ruu bu xiifee, buñ ko yëngalee ba mu yëngu, bu jógee lu mu jëkk a gis rek loolee dañ, bu gisee ab miir ca ko miir ba la jëm. Waaye di suuxat ruu yi lu am solo la ci lu mel nii. Xol yi ñu di ko suuxat ci ak ngëm lu am solo la. Loolu nag mooy jataay bii tey. Jullit nag bu dëggu ci ak njullitam, jamono bu ne dafay bëgg dëgg, dafay bëgg ak dëgg, ak dëgg daf koy ñor. Li koy gënal it mooy dëgg di taxaw ci kaw suuf. Jullit dëgg bu ak njullitam dëggu, saa bu gisee ay caaxaan ci xolam lay yëgee caaxaan yooyu, day yëg ni lii ay caaxaan, daf koy bañ. Jullit day bëgg ak dëgg, saa bu ak dëgg taxawee mu neex ko, mu am ci bànneex. Waaye noonu lay bañee ay caaxaan, ba saa bu gisee ay caaxaan it xolam dal di naqari ci saa si. Dëgg nag mooy li suñ boroom dëggal: wal xaqu batul abdi bi tawxiidi. Fekk sëriñ bi dafa wax ni: fal ya'laman kullu zakiyin wa balid, kuy gudd xel mbaa nga di ko gàtt, na nga xam ne anna alladi yuxaalifu alxaqa tarit, lépp lu wute ku dëgg dañ koy delloo borom. Daal ni wal xaqu batul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin mujid. Daal ni li dëgg nag mooy jaam bi na jëkke tawxiid, teg ci fiq, door a indi tasawuf. Loolu it la sëriñ bi wax ni mooy dëgg. Te da di woote bu ne ña koy wuy si dañuy bokk ak aji woote ja ab yëg-yëg. Yonent yi mas a woote, ñi leen jëkk a wuyu ñëpp dañoo bokk ak ñoom yëg-yëg. Ñi leen donn wuutu leen muy nit Yàlla yi, ñi leen jëkk a wuy si dañoo bokk ak ñoom yëg-yëg. Moo tax sunu boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wooteel rek, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Ne ko wooteel ci yoonu Yàlla, wooteel ci xikma, wooteel ci waaraate yu rafet, wooteel ci jidaal bu rafet. Waaye nag xikma mooy xel mu rafet, mawiza mooy ki gëm ba noppi nga di ko leeral, ni ko di ko fàttali li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Bu dee mujaadala mooy werante wu ëpput. Waaye nag bi mu ko waxee ni ko wooteel it nag, daf ko waxaat ni ko.
Waaye nag woote bu ne am na nopp yu koy dégg, am na xol yu koy taatan. Li kulli naba'in mustaqarr. Wax ju ne dafa am nopp bu ko tax a jóg ak xol bu ko tax a jóg ngir di ko taatan. Te it noonu la suñu borom tànnale yonent bu ne ay àndandoo yu koy jàppale ci la muy woote, di ko wooteel ab wooteem gannaaw. Naka noonu nit yàlla yi leen wuutu, noonu la leen suñu borom tànnale ay àndandoo yoo xam ne dañuy taatan la ñu yor, dañ koy taatan, dañ ko dégg seen nopp, taatan ko ci seeni xol, seeni cër nangu koo jëfe. Ndax àdduna ñeenti mbir mooy tax muy dox. Ñeenti mbir lu mu mën a doon ci àdduna ak diine, ñeenti mbir da koy tax a dox. Ba ci jëkk mooy na xam-xam bi wér, xam-xam ba na wér. Ñaareel bi mooy na am xol yu ko nangoo taatan. Ñetteel bi mooy na am ndaw yu jóg wolante ngir fas ko yéene jëfe ci seeni cër. Ñeenteel ba mooy ñuy saytu, ñu kilifa gu koy saytu ba saa buñ jàddee mu tegaat leen ci yoon. Ndax nit it jàdd daf ko yomb lool. Nit ñëpp ci yoon lañ bëgg a jaar, waaye jàdd dafa yomb. Moo tax jamono bu ne ñuy bàyyi xel lool yi. Kon noonu yi nga xam ne yonente yi bi ñuy woote dafa am ñu ñu dëppool ci ay xol ba tax ñu wuy si leen. Moo tax ñaari mbir suñu Boroom séddal leen ko, muy mucc ak xéewal. Inna lanansuru rusulana walladina amanu. Suñu Boroom bi muy wax dafa wax ni suñu yonent yëpp dañ leen dimbale, dimbale waale ñi leen gëm. Mucc gi it mu ne su ma najji rusulana walladina amanu, suñuy yonent dañ leen musal, musalaale ñi gëm. Kon ngëm lu am solo la ci nit ki, mu di ko sàmm, di ko suuxal, ndax moo ko yóbbu ci cadre bu yonente bi jàllee mu sës rëkk ci ginnaaw. Moo tax islaam tàmb fi muy jéego bi muy jëkk a dox ci defar doomu aadama bi mooy ngëm. Ngëm lay fexe ba nit ki am ko ci xolam ba noppi. Islaam jéego bi muy jëkk a jéggi diggante moom nit ki mooy na amuk ngëm. Moo tax saxaaba yi dañ daan wax ni dañu daan jàng ngëm jëkk ñuy jàng alxuraan. Ngëm lañ daan jàng jëkk ñuy jàng alxuraan. Dañ daan jàng ngëm jëkk ñuy jàng alxuraan. La ko waral mooy alxuraan ka muy jariñ mooy ki am ak ngëm. Waaye nit ki gëmut bu doon jàng 100 kaamil par bis du tax mu amal ko benn jariñ. Moo tax suñu Boroom wax ni wa ida ma unsilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu haadihi imaana. Saa bu aw saar wàccee danaa am ci ñoom ñuy wax ni waaw, lii ana ñan la dolli ak ngëm. Suñu Boroom ne fa amma alladina amanu fa zaadathum imaan. Ñi gëm de dolli na leen ak ngëm, waaye ñi seeni xol amoon tawat, tawat képp la leen dolli. Wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Ñi nga xam ne seeni xol dafa tawatoon nag, tawat képp la leen alxuraan di dolli bu ñu ko jàngee. Kon alxuraan ci ku gëm dana dolli ak ngëm, waaye ki amul pas-pas gëmut nag, alxuraan tawat la koy dolli ci ab xolam. Moo tax sëriñ bi daan wax ni li ma leen indil mooy pastéef, ndax bu dee julli yu bari tukulóor yee leen ko dàq foofu, bu dee koor yu bari naar yi dàq leen ko, bu dee wérdu yu bari soose yee leen ko dàq, waaye pastéef nag laa indil sama ñoñ, te loolu la kenn mënta foqal ci kenn. Pastéef kenn mënu ko nangoo ci kenn. Moo tax bu ñu bëggee jariñu ci alxuraan, bëgg a jariñu ci islaam, nan jiital ak ngëm ak di suuxat ak ngëm fu ñu toll. Waaye nag li tax mu jafe mooy suñu borom dañoo bindal ab noon bu ñuy wax seytaan. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Benn noon boobu képp la suñu borom bëgg jullit bi jàppee ko am noon, muy seytaan. Seytaan moom nag li ko gën a ñor ci nit ki mooy bu mu dem ndigal yàlla yaa nga ne bu ko def, boo buuree ak doole fas yéene ko def, mu téye sa mbubb xëcc la bu dëgër. Boo xëccoog moom ba mënoo ñàkk dem, la koy gën a ñor mooy mu ba wax la nga weesu rëdd bañ la rëddal. Seytaane saa bu nit ki aggut baax na pour moom, bu nit ki weesoo fañ ko soxlaa woon nit baax na pour moom. Li muy bañ daal mooy ku taxaw ci rëdd wi. Moo tax sëriñ bi li ko gën a ñor ci ab taalibe mu di ko jàngale, di ko digle fu mu toll, mooy digg doomu ci ndigal yàlla. Wala takun Mufarritan aw mufrita, bul manquel, bul ëppal, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita, na nga fexe ba sax ci sunna te digg doom. Loolu la sëriñ bi daan digle ngir xeexa ko ak seytaan. Di ko bàyyi xel lu am solo, di bàyyi xel ni seytaan li ko gën a ñor ci nit ki mooy ëppal wala yeesal. Boo mënta ñàkk dem daal, ba ne la bu ma wax nga weesu fañ la soxla, waaye bul taxaw mukk fañ la soxla. Suñu borom dellu wax ni dafa wut shayatinul insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gururan. Waaye nag dafa wax ni pexe seytaane dafa am ci nit ñi, am ci jinne yi. Bu ñu nee seytaane, xel yëpp ci jinne lay dem, xel yëpp lay dem ci ni mooy rek iblis, mooy ak njabootam. Waaye doomu aadama yii suñu borom dafa wax ne dañoo am ay seytaane. Seytaane ci nit mooy ki mën a fexe ba yàq diggante nit ak nit, mbaa mu fexe ba nit doon dox jëm ci yàlla mu gàllankoor ko, mbaa mu fexe ba saxal lu yàlla bañoon ci kaw suuf, mu fexe ba saxalal la ko, rafetalal la ko ci sa xel. Lu lépp nii ku koy def ak nu mën a tuddoo, du ma ni moo xam ab tubaab la wala ku ko fi nekkal la wala ku jàng aw jàngam la, waaye képp kuy saxal lu suñu borom bañoon ci kaw suuf rek ci shayaatinul insi yooyu la bokk. Suxrufal xawli xururan walaw shaa rabbuka maa faaluuhu fa darhum maa yaftaruun. Daa cee teg nag, waaye nag ñi koy déglu nag mooy ñi gëmut bis penc. Wali tasxi ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axira wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifun. Ñi nga xamante ne ñooy déglu waxi seytaan yooyu jamono bu ne mooy ñi amut ak ngëm ci ëllëg. Moo tax li gën a ñor ci bu mu bëggee génnee nit musal ko ci wasu jax-jaxi seytaan yooyu, moo xam seytaane jinne la wala seytaan nit la, mooy ñu fexe ba ab xolam ñu defar ko, waajal ko, faj ko ci tawat yi ci nekk ba mu am ak ngëm. Bokk na ci li defar xol nag jotaay yii muy zikru, zikar. Xasida Sëñ Tuubaa yëpp damay wax ni diggante zikru la ak sukru ak duaa ak salaatu ala nabi ak istigfaar. Bu ñu waxee ne zikru nag lépp dugg na ci biir, juróom yooyu yëpp day dugg ci biir ak zikru. Kon xol bi nag saa bu jógee bëgg a jëm ci lu baax, saa bu yëgee ak mbaax, saa bu yëgee lu baax dafay puusu jëm ci. Waaye nag saa bu puusee jëm ci it nag, seytaane moom ma doon wax dal di jóg taxaw fas yéene du dem. Moo tax mu wax ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, daal ni yàlla wala tajidu aktharahum saakirin. Danaa leen dikkal jaare leen ci kanam ak ci gannaaw, jaare leen ci ndijoor ak ci càmm. Li nga bëgg mooy li gën a rëy ci lu ñuy lu war a dox diggante nit koy borom, muy sant. Ñu ëpp ci nit ñi duñ doon ay santkat. Borom xam dañuy wax ni waxaan aymaanihim mooy mu jaar la ci côté jaamu yàlla. Nit ki mën nay jaamu yàlla di góorgóorlu mucc ci ak mooy yàlla, waaye dem ba yéem boppam, dem ba yëg ak rëy, dem ba yëg ni moo gën nit ñi, dem ba yëg ni moo leen kawe, dem ba yëg ni amatul morom. Loolu lépp ci pexe seytaane la bokk. Moo tax nit ñëw ne fee ci kër gi di ma laaj ay laaj yu bare bare bare, di laaj ndax nangam dagan, ndax nangam dagan, ndax nangam. La muy laaj nag, ma ne ko ni ma la gisee dangaa fekk ab kuréel boo xam ne dañoo denc seeni njuumte ca biir, di law joxañ njuumte jàmbur. Mu daal di ma de, man ko ñooñu damay jaxasoo ñoom, waaye gis ma ci ñoom benn njuumte. Ma ne ko waaw, suñu borom li mu wax ci alxuraan mooy wazaru zahiral ismi baatinahu, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak li ci nëbb. Mun ma waaw, ma ne ko xam nga lu feeñ ci bàkkaar mooy lan? Mooy jëw ak fen ak rambaay ak naan sàngara ak njaaloo ak lekk alal jàmbur. Yooyu mooy yi bon, mooy zahirul ism. Mun ma waaw, ma ne ko xam nga baatinul ism mooy lan? Mu ne waaw. Ma ne ko mooy rëy, kenn du ko gis, kañaan kenn du ko gis, yéem sa bopp, xeeb nit ñi, ku ne nga jàpp ni yaa ko gën. Ma ne ko ndax lii ma la wax ni gisoo ko ci ñoom, gisoo ñuy xeebaate te xeebuñ sax sama classe gi, kilifa gu mel ne Sëñ Tuubaa la ñuy xeeb fi mu toll.
Ma ne ko lii daa mati bàyyi xel. Fi toll nii nit mën naa jóg di tërërëri di góorgóorlu ci côté sàngam, waaye fekk seytaane day roofu ca suuf yàqal koy bari du ko yëg. Moo tax di bàyyi xel aaya boobu seytaane wax ni dinaa leen jaar ci kanam ak ci ginnaaw, jaar leen ci ndijoor ak càmmoñ, te fekk ndijoor bi mooy côté jaamu Yàlla, càmmoñ bi mooy wetu mooy Yàlla. Nit ki kon mën naa mucc ci mooy Yàlla, waaye ci biir jaamu Yàlla googu nag mu jaaree ko fa ba yàqal ko lu bari bari. Loolu daa mat di bàyyi xel fi mu toll. Wala tajidu aktharahum shakirin. Sukkur nag kon mooy lan? Ndax jaamu Yàlla day benn baat boo xam ne dafa ëmb yu baree bare, dafa laaj leeral yam ëmb ca biir it laaj leeral. Ndax sukuru benn baat la ci ak jaamu Yàlla, waaye buñ ko xoolee dafa ëmbaat lu bari ci ay jaamu Yàlla. Sant moo tax damay wax jamono bu ne ni sëriñ bi dafa fekk li gënoon a jafe mu woonu ca muy sant, ndax moom ci martaba boobu la nekk, martaba saxala ni sukkuru ani sikaay, sant itteel na ma ba mënumaa jàmbat lay wax. Léegi te seytaane moom li mu wax Yàlla mooy dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ sant. Sant doon lu jafe ci doomu aadama yi, ndax yonente yi ñaari yonent la ci suñu borom tudd ci Alxuraan wax ne ay santkat lañ, muy Ibrahim ak Nuux. Ibrahim la wax ci moom ni shaakiran li an'umihi ijtaba, Nuuhin mu ni innahu kaana abdan shakuran. Waaye kon loolu yi seytaane waxoon ni wala tajidu aksarahum shaakirina, kon dëggoo na foofu yi, ndax fi mu toll nii ñaari yonent képp la suñu borom tudd, tuddal leen ak cant. Ñaareel ba it suñu borom saxalaat ni wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Moo tax baatub cant boobu sant danañ koy faral di wax lu bare bari, ñu bari dinañ dajaloo jotaay yi sant di ko woote, waaye di leerlu lan mooy ak cant nag, di xam mooy lan nag baax na. Sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan ca ñetteelu buntu ba ca faslu ba ca mujj da caa andi jotaay boo xamante ne sant rek lay leeral mooy lan, wax ni xaqiiqatu sukuri la daa man alima suhuduna min sil jalaalin ni'ama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurdi wa ruknan yustabaan. Mu ni sant ñetti cër mooy sant, mooy xol daa war a sant, mooy nangu ni xéewal gii suñu borom a ko def. Moo ni bu yàggu tooli am na benn borom xam-xam bu wax ne dafa laaj, dafa am benn xaritam bu ko wax ne ko ki ëpp alal ci àddina bi te sax du jullit, dafa waxtaan ak moom ni ko loo jàpp ne moo la may sa alal ji, kooka ni ko sant moo ko may sant. Jullit bi ne ah ndax damaa déggul li mu wax, sant ci ab yéefar. Mu ne ko nga ni lan? Mu ne ko sant laa wax ni moo may li ma am. Mu ne ko ci nan? Mu ne ko bu ma xëyee toog, sama soxna toog nii, sama doom toog nii, yëguma lu ma jot, yëguma lu leen jot, ak fële nekk sama kanam ma di ko xool, damay saxal ci sama xol ni lii képp su ma bëggoon, su ma famoon li ma am ci alal lépp def ko ci ngir bëgg a sant xéwal gi, du ma ko mën a sant. Ndeke yëg-yëg boobu moom diggante boroomam ak cant la ba suñu boroom fu mu toll di ko dolli, te kooka sax maanaam jàngul aayab la in shakartum la azidannakum. Moo tax Yàlla yëg-yëg la, yëg-yëg ak góorgóorlu ak di bàyyi xel foo toll. Sëriñ bi wax ni sant xol la, xol day sant, yëg ni rek lii suñu borom moo ma ko may, te su ma amoon fa ma li ma am ci àdduna ak ci biir loolu su ma ko fa bëgg koo sante du ma matale. Yëg-yëg boobu rek ak cant la fi mu toll. Waaye làmmiñ day sant, te mooy ngay tagg Yàlla di ko wax ni ko lii ma am yaa ma ko may, yaa ma ko defal. Ba ci nit sax bu la defalee dara, lam la defal nga di ko wax ci sa làmmiñ di ko seereel nit ñi, ci cant la bokk. Te su yonente bi dafa wax ni ku dul sant nit ñi sax doo sant Yàlla. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri laaha. Kon wax ji ngay wax ci sa làmmiñ, diw ma defal nangam, diw ma may nangam, diw ma defal nangam, maa ngi koy sant na ci kanam mbooloo mi, loolu képp ci cant la bokk. Ba tey suñu borom noonu la ko bëggee. Ñaara ngoog, muy xol dafay sant, yëg gi nga di ko sant ci sa làmmiñ, la ci des nag mooy nga jëfe ko ci say cër. Ashukru sarful abdi maa awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant mooy li la suñu borom defal ci ay xéewal, xéewal gu mën a doon nga fab ko delloo ko ci lu ko neex. Xéewalu bët del xool lu neex Yàlla, xéewalu nopp dee ci déglu lu neex Yàlla, làmmiñ xéewal la dee ci wax lu neex Yàlla, tànk ay xéewal la dee ci dox lu neex Yàlla, loxo xéewal la dee ci laal lu neex Yàlla. Fexeel ba Yooyu nga di ko bàyyi xel détail benn par benn, lu ci ne nga xam ne xéwal gu la suñu borom xéwal la jëkk mu ngay agsi ci mu may la ak kër gu yaatoo, oto bu baax ak soxna su jub ak doom ju tegu ci aw yoon. Yooyu jëkk ngay sant xéwal yooyu, da ngay jëkk xool sa jëm bopp. Wa fi anfusikum afalaa tubsirun. Kon sëriñ bi di détaillé sant ba ni bokk na ci sant sax toroxlu. Toroxlu te mooy àtt na suufe ku ne, ndax sëriñ bañ daan wax Abul Hasan Ash-Shazali daan wax ni képp ku la tàllal loxoom bëgg nga fóon ko, demal nga fóonale ko tànk ba sax, pour rek woyof lañ doon jàngale. Sëriñ bi ni woyof boobu bokk na ci sant Yàlla. Naka noonu sellal li ngay def, fax fexe ba nit ñi duñ ci am ab cër, seytaan du ci amub cër, àdduna du ci amub cër, nga sellal ko li nga def Yàlla képp tax, bokk na ci ak cant. Waaye bokk na ci sellal nag ngay yaakaar Yàlla ànd ak di sabablu. Sëriñ bi nag daan wax ni rafet njort ak topp njort nag dañoo niroo waaye bokkuñu, ndax ki rafet njort day def liñ koy digal di séentu la ñu koy dig. Ki topp njort nag day seet lu ko neex mu def ko ba noppi luñ digee lu ne mu jàpp ni moo ko moom. Xadis boobu loolu sëriñ bi wax moom la yonent bi wax ni al kayisu man daana nafsahu, ki muus dëgg-dëgg mooy ki nooyal boppam, wa amila lima ba'dal mawti, di jëf ngir li nekk ci ginnaaw dee. Daani wal ahmaqu, ki def nag man atbaa nafsahu hawaaha wa tamanna ala llahi al amani, mooy ki nga xamante ni day bëgg a toppal bakkanam boppam ba noppi mébét bu ne mu ko ci Yàlla. Bokk na ci sant sellal jëf, ragal Yàlla ak dëggu sa diggante ak moom, ak mbir yëpp nga teg ko ci loxoom, ak di bàyyi xel Yàlla. Lu ne nga bàyyi ko ci xel. Bàyyi xel Yàlla danaa ci joxe misaal mu gàtt rek. Muy nit dafa ñëw di yalwaan, nit sarax ko, ndekete ka doon yalwaan ab sàcc la. Ci ëllëg si nit ñëw di yalwaan mu sarax ko, ndeke ka doon yalwaan ab njaalookat la. Ci ëllëg si nit ñëw di yalwaan mu sarax ko, ndeke ki doon yalwaan ab agresseur la, kuy wër di rey nit ñi la ak nangu si neral. Waaye bi ñu ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni waaw, yonente bi moo wax ni suñu borom de yéemu na biig ci ñetti nit, ci ko sarax ab sàcc, sarax ab njaalookat, sarax koo xamante ne reykatu nit la. Waaye mu ni lu lépp nag ci xikma suñu borom, lépp lu mu def rek am naa xikma bu jublu, te mooy njaalookat bi mën naa am xelam dana dem ci mbaax gii kii jëflanteeg moom, mu dem ci xelam dem ci mu dellu ci Yàlla ba mu xalaata bàyyi caaxaan ya mu doon def. Sàcc bi mën naa am xelam dem ci moom itam kii góorgóorlu wut alalam ba mu lew mu nangu ko koo sarax te xamul ni moom yow sàcc la, mën naa am xelam góorgóorlu mu dem ci ni daa war a dem liggéeyi góorgóorlu ndax mu def di kii def. Naka noonu agresseur bi. Te suñu borom li tax mu mat di bàyyi xel mooy dafa neexut a xam, ndax benn yonent dafa gént ñu ne ko boo xëyee loo jëkk a gis nanga ko suul, boo doxaatee loo gisaat lum sàkku ci yow nanga ko def, ba ca des mooy loo gisaat nanga ko lekk, loo jëkk gis nanga ko lekk la ko wax, loo jëkk gis nanga ko wan, loo gisaat nanga ko suul, loo gisaat lum sàkku ci yow nanga ko def. Ba mu génnee la mu jëkk a dajal mooy aw doj, aw doj wu rëy la gis ci kanam, mu ne ah doj wi wax dëgg moom ko lekk. Ginnaaw bi mu ne waaye nag sama borom du ma digal lu may lor, xalaat ni suñu borom du ko digal lu koy lor rek, ak pasteefu def li ko suñu borom digal. Ba mu demee jël ko mu doon lu mel ni ab tàngal di lu tuuti sa neex, mu ne ko pelam wan daal dem. Mu doxaat tuuti gis lu mel ni kaasu or ci kaw suuf, mu suul ko. Saa bu suulee mu ni pulet, saa bu suulee mu ni pulet, ba mu ñetti yoon mu di sama borom suul la ma digaloon te suul naa ko, léegi naa ko suul te dem rek, bu suuli ko it moo xam. Ñetteel ba mu dajeeg am xoob mu doon rëbb am picc, picc ma ni ko yow yonent bi Yàlla bi wallu ma, mu jël ko denc ko. Kee ni ko may itam ba ma xëyee ba léegi lii laa amoon lu ma yaakaar war ko lekk, ba ma ko xañee nu may def, mu dagg ci yaram boppam jox ko, musal picc mi dagg ci yaram boppam ngir sowe ko. Mu dem nag ni suñu borom digal nga ma def naa ko, firil ma loo ci lu ma ci lu muy tekki. Mu ni ko li ma la wax ni la boo ko gisee na nga ko lekk, mu doon lu rëy loo jàpp ne mënee su ko lekk, ba nga ko jëlee mu woyof toy ci yow mooy ak muñ. Dama laa jublu wax ne lépp lu des ci yow na nga ko muñ, boo ko muñee mu woyof toy. Ñaareel ba la nga gis man la boo ko gis na nga ko suul, te saa boo ko suulee mu feeñaat, mooy lu rafet kenn mënu ko suul. Defal rek lu rafet kenn mënu ko suul.
Defal rek, lu rafet kenn mënu ko suul. Ñetteel ba, damay bañ nga tas yaakaari nit. Lu rafet kenn mënu ko suul. Yonent bi dafa wax ni nit bu tëju woon ci ab néeg def fa lu rafet, néeg boobu mu tëjee ko buntu weñ, beneen buntu weñ féete ginnaaw ba mat juróom-ñaari bunt, lu rafet loolee sunu borom dana ko ko wodde ba nit ñi di ko waxtaane ci mbedd yi te duñ xam, du xam ku leen ko wax. Nit ki bu tëju woon ci ab néeg tëjee ko buntu weñ, beneen néeg wër ko ñu tëjee ko buntu weñ ba mat juróom-ñaari bunt, mu def fa lu ñaaw, lu ñaaw loolee sunu borom dana ko ko wodde ba nit ñi ko waxtaane ci mbedd yi te du xam ku leen ko wax. Moo tax kuy def, defal te bàyyi xel Yàlla. Waaw, di bàyyi xel Yàlla. Moo tax sëriñ bi wax ni bokk na ci sellal di bàyyi xel Yàlla ak di teey ak doyloo Yàlla. Jamono bu ne it mbubbum ngëm nga di ko fóote ndoxum tuub. Mbubbum ngëm na nga koy fóote ndoxum tuub, loolu la sëriñ bi digle. Daal ni waaye garabu ngëm it foo toll na nga koy roosee waa meew jaamu Yàlla yu bari, te mooy lii ngeen jataay yu fii di ko def, mooy xasida yu bare bare bare. Loolu bokk na ci waame yi sëriñ bi wax ni moom la ñuy suuxate garabu ngëm. Ak ngëm dañ koy suuxat. Moo tax saxaaba yi seen njëlbeen dañ daan sóobu di jaamu Yàlla. Am na ci koo xam ne daan wàccee kaamil bi su set, di yendoo woor, di fanaane julli, ba yonente bi day mujj di leen wàññiloo jëf yooyu yi ngir bëgg ñu digg doom. Waaye waameew jaamu Yàlla yu bari dañ bëgg nga di ko suuxate garabu ngëm. Loolu moom la sëriñ bi digle. Ma fekk Lat Joor ñëw fa jamono boobu, gàngoor gi bari lool, fu ne ñu rey fa, taal fa cin. Sëriñ bi ni waxuma la may mos ci ndawal gi, waaye xet gi képp bëgguma mu fa xeeñ, xetu ndawal gi képp bëgguma mu xeeñ. Moo tax ma dem ba ca àll ba, ma toog fa. Ba ma fa toogee ni kii ndaw dikk woosi ma ni ma ñëwal wuyu bàyyi xaadi. Booba sëriñ Maamor Anta Sali moo ko xaadi ma jaxat ñu ànd ci ngan gi. Bi ma ñëwee nee na néeg bi mu nekkoon mu damm ci benn bantu xat jox ma ko ngir dama ci def ak xalima. Sama àddina yi bëgg a tukki nee na ngir sama xel xalaatul bant bii nga xam ne wër ma moom ko ma di ci sot xalima gi, te ñeme ma ko ko wax ngir sama kilifa. Nee na ma day ndànk ki ma den loon ni ko bu fekkee jëmb bii ci àll bi am nañ ban lu mën a def bantu xalima nga wutal ma ko ma defal ko. Nee na mu ree, mu muñ ne ma waaw, noonu nga def la de. Ba waxtu julli jotee, Maamor Anta Sali, Xaadima Jaxate ak mag ñëpp, Maamor dani ana Ahmad Bamba, mu ni maa ngi, mu ne ko doxal ci kanam mbooloo. Muy ni kon ragal Yàlla gi nekkoon ci moom ak sàmmonte googu yi ba bantu xatu jàmbur képp doo ko jël. Sëñ bi dellu nett li sëñ Mat Lamin ni ko bantu sekkireetu képp mësuma ko wut ci sàkketu jàmbur, sàkketu jàmbur bantu sekkireetu képp dama ko ci wut, dama ko ci moytoo wut. Lu am solo lu ñu jàngat jël leçon yi mel noonu ci sëñ bi, maandu, maandu ba loo moomul bàyyi ko fa. La ca des mooy farlu gu sëriñ bi farlu woon ci jaamu Yàlla ak fonkoon waxtu yi juróom. Mu nettali ci moom sëñ Mat Lamin nit tubaab bi woo na ko benn bi si njariñ. Sëñ bi mu agsee rek tasante ñu nodd timis, mu ni teg ba nodd gi daanu, mu daal di kàbbar liqaam, ñu kàbbar julli ci saasi, doo gis tubaab bi. Beneen yoon bi tubaab bi woolu ko, sëñ bi ñëw waxtu yi bëgg a jot, sëñ bi ni ko gaawal ci li ngay wax ndax waxtu waa ngi bëgg a jot. Tubaab bi mer ni pourquoi nga naan mu gaawal ci li ngay wax, lu sama yoon ci ay waxtu ba nga dem ko wax, daal di ñokket di jug dem. Sëñ bi waxtu yi jot mu ni ñokket dem, woowaatu ko ba léegi. Sëñ Mat Lamin nee na ndekete tubaab boobu dafa am benn tubaab bu mu doon weranteel ci dañ maa boole kilifa gu mel néeg nii, mu ne ko kilifa gii ñu ma boole yaakaar naa moo gën a jàmbaare sa kilifa googu. Ñu ni kon nañ leen nattu ci waxtu julli. Bañ leen di nattu ci waxtu julli, kookee ñu woowoon tubaab ba ko woo da ko faa bàyyi dem ba timis weesu, mu ñëw ni ko julli nga, mu ne ko julli nga mooy saab ma ne dinaa mën a julli. Tubaab bii ni ko xanaa xam nga ni kon kii ñu ma booleel du sama moroom kii ñu la booleel, ndax xaaruma fi, dafa jóg dem. Sëñ bi de teg ca ni moom de xamut ni man mi muy jéem a tiitloo ay kilifaam ya ma nekkaloon ci géej ga, lu ne ma seq ko ñoom sax mënuñu woon tiitloo, waxuma la moom. Sëñ bi daan def saa bu waxtu jotee rek mu jóg julli ci saase, ba leneen ci naar yi di ko laaj, mun leen damaa bëgg a wujji woote bi fa ma ko dégg. Sëñ bi mas nañ ko wax ni ko loolu lépp sëñ bi la koy nettali, ni ko sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw di ñoom dañoo wut Ilimaan joo xamante ni mooy féetewoo jàkka ji dafa julli waxtu yi juróom, mën a woon a wut ilimaan ngir mu coono yu bari yeeg bàggante bari bi. Sëñ bi ni leen julli mooy bopp jaamu Yàlla yi, su ma ko wutalee ku ma ca wóotu lu may def, ndax damay nekk ci la ko gën a suufe. Kon ni ab murit bu mu yàkkamti, wala takun lil fathi zastijaali li annahu l maxiidu lir rijaali. Bul yàkkamti ak fatxu, ndax dafa mel ni regal ci góor. Jigéen ju gis mbërëg ni muy gàllankooroo ci xeetu jaamu Yàlla, nitug Yàlla boo sooboo di jaamu Yàlla ba Yàlla ubbil la ak fatxu, day mel ni regal daf lay gàllankoor. Wala takun lil fathi za stijaali li annahu l maxiidu lir rijaali. Man daaneele benn xissa bu ma ci nettali ci ñaari nit ñoo xam dañoo àndoon di wuti ku leen yóbbu, ku leen may ngërëmul Yàlla, di wuti ab sëriñ bu leen mën a tegtal lu leen di may ngërëmul Yàlla. Ñu dem ba gis benn sëriñ boo xam ni day liggéey cere cere. Ñu ne ko dañoo bëggoon wut ngërëmul Yàlla, mu leen lii laay liggéey. Kenn ki soobu di wuti matt mi di andi, kii di xambu taal bi, sëñ bi di defar cere ji, ñu di ko jaay di ko delloo ci fuqaraa di liggéeyal Yàlla ci loolu. Waaye dañu ko def dir bu gàtt, kenn ki sàkku ci sëriñ bi ne ko daa bëggoon nga jox ma sirru, sirru boo xam ne lu ma sàkku mu yomb ci ma. Sëñ bi ne ko damay bañ nga bañ koo àttan. Mu ne ko jox ma rek. Sëñ bi wax mbokkam mi mu àndaloon ne ko ndax ma jox ko ko? Mu ne ko ah, bu ko saxal nangoo de mën nga koo jox. Mu yëkkati ko jox ko ko, 3 fan la am daal di faatu moom sëriñ bi. Kookee moom jël sirru ba dem ngir di ci lijjanti léppam. Kii des fi yëkkamtiwut di liggéey cere ji di ci dundal soxna sëñ bi. Soxna sëñ baa ngi indi bàyyi benn soxna ak ñaari doom yu jigéen ak rakk ju góor ak doom ju góor. Muy dundal doom yu jigéen yi bañ mayee leen, mu kon ne dundal soxna si ba rakki sëñ bi takk ko. Doom ju góor ji tuxu gàddaay, mu xam ne kon yeewu ko na léegi, mu doog a dem ci barabu sëñ bi di ko tàggu ngir dem. Bu ñëwee ci barabu sëñ bi, saa bu jógee woon ko ginnaaw rek xolam du ko may bàyyi sëñ bi nii rek mu wéet fi mu dem. Mu yendu fa ba ngoon, mu fanaan fa ba bët set. Ba mu xëyee nag dafa génn dox ay jéego rek dajeeg Xadir, mu jox ko sirru bi, ni ko sirru bii mooy li nga xamante ne la ci sàkku àddina àllaaxira danga ko am. Mu dem di ñibbi, romb benn dëkk ñuy taxan matt. Mu laaj lu mu doon, ñu ne ko dafa am ku fi waxum njaaxum bañ war koo rey lakk ko. Mu laaj ni anamu, ñu won ko ko, muy mbokkam moomee laajoon sirru ba. Nee na xàmmee naa ko, waaye moom xaal bi mu nekk tax na xàmmeewul. Man ko lu tax ñu bëgg laa rey? Mu ne ma dama leen wax ak dëgg, ñu jàpp ni damaa wedd Yàlla. Mu ne ko loo leen wax? Mu nettali ko. Mu ne ko lii képp nga leen wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko faat ko. Daal di leen bu leen ko def dara, ma gis buur bi leen jox ndigalul rey. Ba mu demee ci buur bi ni ko yaa joxe ndigal ñu rey ko? Mu ne waaw, ndax borom xam-xam ñoo àtte bañ dañ ko war rey. Mu ne ko dinaa la xamal leen nit ku ne suñu borom boole na kooku 300 malaayka ak 60. Ñu ne ko gàdd saa boo waxee ba rey bakkan boobee ci lu dul yoon di malaaka yooyu fuñ toll di tudd ñaawteef boobu, saa bu ñu ko tuddee ñu bind la ko, ndax bàkkaar bi du àtt nga ko. Mu ne ko borom xam-xam yi daal ñoo àttan dañ ko war a rey. Mu ne ko war ma leen, ñu woo leen, mun leen lu tax ngeen bëgg ko rey? Ñu ne ko daa wax nanga. Mun leen danañ koy laaj li mu wax, ngeen laaj ko lam ci jublu, bu lim wax dëppoo ak lam ci jublu ngeen rey ko, buñ dëppoo ngeen xam da ngeen jom. Ñu ko wax nga dëgg, daal di woo ko bu ñëw ñu laaj ko loo ci jublu, mu wax loo xamante ni dàqoonti wut ak ngëm ba tax wala duñ ko rey. Nga xam ne moom mi yàkkamti wutoon, kon moo ko xet li moom yàkkamti woon. Lii laa waxoon ni naa ko andi laa biirandi ko ak mbokk taalibe yi. Jotaay bi dafa xat ak xat-xat yu bari jamono ji. Di ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp ak njariñu. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.